Miroir régional, dañuy dem ci diwaanu Ziguinchor. Xam ngeen ne foofu ñoom nappkat yi dafa am ay jumtukaay yoo xam ne nguur gi joxoon na leen ko, muy ay moto yoo xam ne daal noonu ñu koy wooye moteur, ngeen baal ma, hors bord, ñu koy jëfandikoo ci gaal yeeg yu ni mel. Waaye fi mu ne nii ñoom nappkat ya rafetlu nañ lu nu mel, waaye nañu bu ñu sañoon itam mbaal yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, nguur gi jàpp ci, ndax mbaal yu baax yooyu soo ko bëggee jënd, gën ngaa néew di nga génne ci sa poos 10 million. Loolu nag di lu metti ci ñoom, ba tax na ñuy sàkku ci nguur gi mu xool leen ca diwaanu Ziguinchor. Boubacar Diassi lañ fay fekk, mu ànd ak Lamine Mandiang ci caméra bi.
Ay mool yu diiwaan bu Ziguinchor di fi jot ay moteur hors-bord yu bees tàq, mu doon ay moteur yu nguur gi subventionné. Lu ni mel a ngi am ci port bu Ziguinchor. Nguur gi daal di ko def ngir gunge acteurs yu nekk ci napp gi, te mu doon lu ñu soxla woon lool.
Ndaxte mool yu bari dañuy dem géej di réer, dootuñu mën a ñëw. Lu ko waral mooy seen machine dafay panne ci àll bi, te loolu problème la boo xam ne ni bu rëy la. Loolu nag, bi ñu ko xasee xalaat noonu, président daal di ne man daal bëgg naa léegi ñu fexe ba mool yëpp ñu jox leen benn machine. Daf ci teg tamit ci tàng-tàng bi rek wax ne léegi jox naa 1 million képp koo xam ne nag nappkatu Sénégal nga, koo xam ne am nga këyit, ndaxte nappkat yi bari nañu.
Acteurs yi di ko rafetlu.
Bon, je crois que appui la boo xamante ne am na solo. Bon, quoi qu'on dise, jàppale na mool yi ci lu bëri, parce que boo seetee depuis 2 ans, moins de problème la ñuy am ci bu ñu demee géej par rapport au moteur. Léegi ñu yeneen problème yi peut-être ci yeneen côté, mais côté moteur yi moom, problème yi moom wàññeeku na. Et puis ñu bëri aussi amuñu woon moteur, soit da ngay nekk en location, da ngay bëgg di louer moteur et location bi da lay coûter cher. Non, mënoo ko jël benn jour, il faut que nga dem. Bu dee da ngay dem def une semaine, ça te fait 35 000 déjà. Bu fekkee sa géej neexul, tu es obligé de payer, même bu dee da ngay dellu sa kër produit, mais di nga fay borom moteur bi.
Waaye ci diiwaan bu Ziguinchor, acteur secteur napp gi nee nañu seen problème moo ëpp fuuf jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu moteur yi.
Non, jafe-jafe yi bëri na, jafe-jafe yi bëri na torop. Les gens qui ñi gën a am problème surtout mooy ñi dem Guinée Bissau di napp foofu. D'abord licence yi dafa cher, et puis licence yi c'est autour de 1 million 300 par année. Nga dem fa, non seulement di nga jënd licence, mais boo demee ba foofu tracasseries yi ñoo gën a bëri. Am licence terewul ñu jàpp la, parce que bon, c'est des gens yoo xamante ne dëgg-dëgg, des fois nga ñu fekk la ci ay conditions yoo xamante ne doo xam exactement lu tax ñu jàpp la, mais dañ lay jàpp, fay loola xaalis bu bëri. Côté boobu daal sonn nañ ci trop, soxla nañu ndimbalu état bi trop trop ci côté yooyu. Deuxième chose, ci côté yooyu, gaal yu mag yooyu aussi, gis nañ ne mbaal yi dañuy cher. Filet gaal yi moo gën a cher. Boo seetee filet bi rek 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 moo gën a cher lu des ci armement bi yëpp. Filet bu normal, ça ne peut pas tu ne peux pas l'avoir à moins de 10 millions.
Ñu seetlu ni jafe-jafe yu ni mel dafay am ay conséquences ci njëgu jën bi ci marché yu diiwaan bu Ziguinchor.
Jën bi seer na seeraay boo xam ne kenn mënatul wax wax ja. Boo gisee jën bu seer, d'abord gaal seer na, machine seer na, essence seer na, mbaal seer na. Borom dem wuti ji ñëw ba génne gaal, moteur, essence, balaa mooy egg si jën bi rek jën bi seer. Moo tax ñuy jënd lu seer di jaay lu seer. Kenn mënatul dund nu mu war a dundee ndax matériel yi moo jëkk a seer ba pare. Ñun daal ñu ngi tàccul nguur gi, woyal ko, ñaan ko ndax mu jàppale ñu ci seeraay bi. Bu teggee loxoom, doom baa doolo mën a dund, ndax lii jëmul kër. Lu jëm kër daal lañu koy ñaan mu teggi loxoom ci matériel jën, nit ñi mën a wàcc géej bi, mën ñoo jaay, ñun te ñu mën a jaayat kuy mën a lekk. Loolu bu ci kanamee rek kenn xamul fu ñu jëm.
Ak lu munti am, diiwaan bu Ziguinchor war naa jot lu jege 2000 moteur hors-bord.
Aywa, dañuy des ba tey ci mbir moom ma fekki Boubacar Diassi ca diwaanu Ziguinchor. Boubacar, ginnaaw bi ma la nuyoo, ñu wax itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy napp ak ni mu méngoo jamono. Am ñoo xam ne ñu ngi ci ba tey méthode traditionnelle wala pêche fluviale, ñoom gisaguñu seen bopp ci ndimbal loolu, n'est-ce pas?
Maa ngi lay dalal fii ci diiwaan bu Ziguinchor. Comme ni nga ko waxee, nappkat yi dañu xaw a bëri xeet, ndaxte am na si ñoo xamante ne ci géej la ñuy faral di dem napp ji. Ñoom nag ñooy def ay mois, ay weeri weer balaa ñuy teer si te jaay seen produit. Ñoom nag la reportage bi di wax, ndaxte ñoom ñooy am ay gaal yu mag a mag a mag, ñoom it ñooy am ay mbaal yoo xamante ne dafay jar ba 10 millions. Mais it am na ñoo xamante ne nag ñu ngi fii nekk ay nappkat daw, rawatina fii ci commune bu Ziguinchor, ndaxte ñoom ci dex la ñuy faral.
Di napp te amuñu moyen, dañuy joow ay gaal yu ndaw ngir dem napp ji, te bu ñu ñëwee lu ñuy napp du mat sax 10 000 jàpp 15 000, alors que condition bi njëkk buy tax nga am ab moteur hors bord mooy nga am li nga xamante ne moom mooy permis, te permis bi nag mu ngi jar entre 15 000 ak 25 000. Mais nappkat yi nga xamante ne ñoom ñooy joow ci dex gi ngir ñu mën am lu ñu dundee, dundalee seen famille, presque kenn amu ci li nga xamante ne moom mooy permis de pêche. Ñoom nag jafe-jafe bu ñuy dund daanaka moo gën a tar jafe-jafe ñoo xamante ne ñoom ñooy seeni naataango yuy dem ci géej gi, ndaxte ñoom daanaka amuñu sax moyen ngir mën dajale li nga xamante ne moom mooy 10 000 francs wala boog 15 000 jàpp 25 000. Kon fu mu nekk nii, ñoom daal ñoom ñoo gën a soxal li nga xamante ne moom mooy soutien état bi ngir vraiment ñu mën woyofal li nga xamante ne moom mooy condition d'acquisition li nga xamante ne moom mooy moteur hors bord bi. Te bu ñuy def reportage bi, seen porte-parole insisté na ci li nga xamante ne moom mooy poñ boobu ngir état bi vraiment mu fexe ba wàññi conditions yi wala boog mu gën a woyofal conditions yi nga xamante ne moom la nappkat yi Ziguinchor yi, rawatina yu Sénégal, di remplir ngir mën am ci li nga xamante ne moom mooy moteur hors bord bi.
Boubacar Diassi, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Mortala, on a suivi l'élément ak itam lu ñu ci Boubacar joxaale comme information.
Waaw, c'est vrai que lu ñu dégg ñu wax ko muy 1 300 000 pour fay ko ci licence pour mën a nappi Guinée Bissau, loolu diis na. Wóorul sax ngay napp at mi yëpp am 1 300 000 yàgg. Bon, xaw na difficile ak pêche bi.
Absolument.
Donc ñu lay fayeeku 1 300 000 pour licence, diis na quand même pour askan wi. Buñ leen ko mënoon wàññil, au moins dinañ leen dimbali. Waaw.
Ibou.
Waaw, bon, en fait, ni ko Mortala waxee noonu la amee. Gis nañu ñu ngi def kem kattan ngir jéem a moderniser pêche bi. Parce que boo xoolee ñi ci ëpp ba léegi ñu ngi ci pêche artisanale bi. Donc njàppandalu nguur gi war na gën a mën a fës ci côté boobu.
Absolument.
Initiative boobu, moteur hors bord yi ñuy wax nii, lu ñuy rafetlu la. Waaye daal war nañ mën a sentir, comme niñ ko waxee ci reportage bi, taxawaay bi nga xamante ne kilifa yi, rawatina ñu dënk wàllu pêche bi, napp gi, noonu la ñu war a taxawee. Donc am lu am solo la.
Am na solo, Modou Fall.
Ndax waaw, xam nga ñoom déjà wax nañ ko luy matériel bi bu ko état bi subventionné, ñu mën mu mën a woyof ci ñoom, ñu mën ko jot. Nag ñëpp xam ne ñu napp gi Sénégal jamono ji ñu toll, surtout ci pêche traditionnelle bi, te ñoom sax boo déggee baax pêche fluviale la ñuy def, maanaam ci wàllu dex yi la ñuy nappee. Dafay xaw a jafe lool nga mën a dajale yenn koppar yi ngir mën a am nag li nga xam te ni xëy na mooy yenn machines yi bu fekkee yegg ni ci yenn njëg yi. Bu leen nguur gi mënee dégg rek, dimbali leen mën a subventionné ba ñu mën a am ci machine yooyee. Également itam xool naka la ñuy lëkkaloo Guinée Bissau rek ba li nga xam te ni moo di licence yi may mool yooyee ñu fay wàcc, ñu xool naka lañ koy mën a wàccee daal ba nga xam te ni mool yi daañu mën a gis seen bopp dund ci li ñuy def.
Chérif.
Waaw, bon, c'est vrai ce que vous avez dit là concernant li nga xamante ni mooy difficulté yi nemmeeku déjà ci secteur bi. Mais à mon avis, bu dul sax parce que boo xoolee, chaque fois day poser problème, que ça soit en Mauritanie ak Guinée-Bissau, parce que day dëkk yoo xamante ni gis nga des fois day am accord de pêche entre ñoom ak waa Sénégal. Mais ñun, on a 700 kilomètres de côte yoo xamante ni pour man, bu fekkonte ni ñun acteurs yi waxtaan nañ ci naka lañ def ba sàmm déjà li nga xamante ni mooy les produits halieutiques ak li ci nekk lépp ci géej gi. Soxla wu doon sax d'habitude ñuy dem ci yeneen réew di fa jéggaani, mais danoo boo xoolee Sénégal, bon, doon xaw nañoo yàq géej gi quand même. Te loolu defe naa ñëpp, acteurs yëpp ci lañ bokk, muy ñi nga xamante ni mooy def, ñooy def pêche artisanale ak tubaab yi nga xamante ni des fois ñoo fi ñëw di napp si ak yooyu. À un moment donné da nga fi doon dégg ñu wax ay repos biologique wala ñu nekk ba ci ak pour bàyyi jën yi mën a kii. Mais da ngay gis ñoo xamante des fois dañuy utiliser filet yoo xamante ni n'importe quel poisson wala espèce la ni napp. Su ko defee day dem ba jën dootul amati suñ ko di ngay dem nag di jéggaani ci dëkku jàmm. Te réew mu aussi dafa souverain. Guinée Bissau dëkk la boo xamante ne dëkkam la, ñoom ñooy xool naka la ñuy fixer les règles. Comme ñun ñoo fa dem nag bëgg dara ci ñoom, je pense que loo gis tamit waxtaan la, parce que mënoo fekk nit dëkk mu posé ay kiyam nga bëgg fa indi problème. Des fois nga gis ko Guet Ndar ak la Mauritanie ba naan ay garde côte yi tiré nañ fi ay nit ak yu ni mel. Bon, c'est vrai que gis nañ ni quand même changement am na ci surtout ñaari dëkk yooyu, muy Guinée Bissau aussi, parce que président ba fa nekk si loo mën a wax xëy na mook Sénégal am nañ relation yoo xamante ni je pense que bu dee waxtaan am na ci kilifa yi, mën nañ koo régler, que ça soit aussi dans le nord ak la Mauritanie. Bi Aziz demee ba léegi, Ghazouani et son régime bi ñu fa nekkee, gis déggatuñ fa. Bon, ba man ban ko falee ba léegi dégg mu ñu ne Guet Ndar jam nañ fa nit wala faat nañ fa doomu aadama, muy loo xamante ni quand même c'est une bonne nouvelle. Li ci des nag, on laisse ça entre les mains des autorités yi nga xamante ni kon ñoom lañ dénk wàll woowu. Su ko defee ñu mën a waxtaan ba xool.
Naka lan mën a def ba pêcheurs yi bañ am ay jafe-jafe ci wàll woowu?
Muy lu am solo ñu waa Mortala.
Te lii, Fati, day interroger sur intégration des peuples. Xam nga, ñi ngi wax naan CEDEAO, ñi ngi wax ay UEMOA, ñi ngi wax Union africaine. Mais bu fekkee yow dëkk yi la jege, bu fekkee licence bi ci ay xayma 1 million 300 lañ koy teg ci ay pêcheurs yoo xam ne danoo dugg sa waax, loolu quand même ça pose problème ci intégration peuple.
Un grand problème.
Je pense nit ñi, il faut ñu gëm ni suñu frontières yi ñu sëkk, Guinée Bissau, Guinée Conakry rek, ay Mauritanie, ay pays frères lañu. Amul frontière presque, parce que boo dafee benn pas yaa ngi ci de l'autre côté.
Absolument.
Donc il faut ñu jéem a rafetal suñu diggante. Je sais pas suñu président yi nan la ñuy gën a waxtaanee, gën a ñoŋal parti boobu mu nekk une intégration des peuples. Parce que loolu bu amul, on a beau chanter ay intégration africaine, du ñu dem fenn.
Duñu dem, absolument.
Waaw, parce que
Mais Mor, doguma la, mais tamit xam nga, c'est vrai ah, intégration africaine, union des peuples, mais dafa am loo xam te ni Chérif wax na ko léegi, 700 kilomètres de côte boo ko amee ci sa réew. Ñëpp xam ne ni Sénégal côte poissonneuse la. Pour man, li ñu war a décrier réellement moom mooy accord de pêche yi nga xamante ni signé nañ ko ci, dégg nañ acteurs yi ah, ci loo xamante ni tey jii moo yóbbee suñu nappkat yi ñuy wàlli yaan di génn di dem ci yeneen dëkk, ñu leen di tegi licence 1 million 300 yooyu. Xëy na bu ñu gérer woon suñu géej gi, dana xaj ci ñoom, xaj ci ñun, xaj sax ci njaboot.
Très bien, très bien, muy lu am solo.
Mais
Gestion des ressources ren lay indiwaat.
Pour jeexal fi Mor wax mooy intégration te Sénégal nag quand même, man loolu moom boo xoolee tamit ñu ngi ciy def effort quand même, parce que boo xoolee même affaire du vaccin yi, 200 000 doses yi, boo xoolee 20 % yi ñu jël jox ko yeneen dëkk yi, je pense que yooyu aussi c'est important, parce que day dëkk yoo xamante ni ñoo Sénégal benn lan. Et il faut quand même continuer ci initiative yi chef d'État yi, parce que CEDEAO boo xoolee looloo ko taxoon a jóg déjà, mooy intégration boobu ñu gën koo ñoŋal. Su ko defee du am sax barrière ci wàllu frontière ak yu ni mel. Te loolu ñi nga xamante ñoom ñooy jiite, je pense que ñoo ko war a gën a def. Su ko defee peuple yi tamit mooy intégration comme ni nga waxee mën a am, parce que boo xoolee ay Union européenne, seen force loolu la, amut ay limite ci wàllu dëkk ak dëkk ci yenn yi nga xamante ni kon moom mooy koom gi.
Très bien.
Nañ ko wéyal fi nga xamante ni mooy Afrique.
Jërëjëf, merci beaucoup ci contribution yu am solo yooyu. Bu ñu jógee ci miroir régional, ñu dem ci culture, ànd ci ak Ibou Diouf.